Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Sa Touba mu ngi noonu.
Ibrahima Khalil. Sa Touba ñëw na.
Sa Touba ñëw na.
Sa Touba nee na demoon na Dionewar.
Sa Touba ñëw na, jógee na Dionewar ñëw si Modou Lo.
Mi ngi noonu ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy gars yi di suy bagage yi.
Tey fii du yomb de.
Ay waay, lii lan la nii?
Modou Lo. Sa Touba ngi noonu, Sa Touba. Sa Touba ba léegi. Sa Touba.
Ndeysaan Ibrahima Khalil la.
Sa Touba mu ngi noonu.
Sa Touba ñëw na.
Sa Touba mu ngi nii. Sa Touba.
Dem xaar ma jéem a la Li si Serigne Ndiaye.
Sa Touba.
Da nga war a dugg si biir. Mel na fii ñu taxaw nii la Modou Lo war a def, la war a bàkkoo. Ah, gis Sa Touba noonu mu ngi defar bërëb bi.
Mu ngi defar bërëb bi.
Ndax lamba ak lii ñoo ànd.
Wallaay.
Kenn mënul génne lii si lamba.
Sa Touba, xam nga Sa Touba daanaan la ci Modou Lo.
Daanaan la si Modou Lo. Nee na dafay
Touba, Sa Touba, mais Sa Touba yi yëngal stade bi.
Ibrahima, lii daa bokk si làmb.
Dafa bokk ci lamb.
Lii mooy neexal làmb. Lii mooy jaay.
Lamb spectacle la.
Làmb spectacle la.
Kafoore la.
Ka foo reetaan, Sa Touba yëngal na stade bi.
Xam nga nag Sa Touba.
Fekk mu seet ay guitare yi ñuy wax jaan moom.
Gis nañu Sa Touba moom sa te yéen ñi jege Sa Touba.
Kii bi laa gisul sama étoile, sama kii bi.
Waaw madame. Ah, jàpp ci waay, jàpp leen ci waay, nii nii nii, jàpp leen ci waay, ah, jàpp leen ci waay.
Waaw, maa ñëw.
Léegi lépp la ñuy def. Modou Lo bàyyi woon na lépp, mais léegi lépp la ñuy def. Combat dañoo jar tous. Lu jar ndef lépp la ñuy def. Waaw.
Siteu saaf rek yéey, saaf rek yéey, saaf rek yéey.
Loo wax na nga ne?
Saaf rek yéey, Siteu.
Waaw.
Saaf rek yéey.
Gis ngeen ba léegi ñu ngi si stade bi fii ci préparation open press bi nga xamante ne ni moom la Modou Lo war a amal fii tey contre combat bi mu war a dërmal contre moom ak Siteu. Ñu nekk fii si stade bi nga xamante ne moom mooy stade Parcelles. Gis nga xar foofu yi commencé na, ndeysaan.
Daal Serigne pare na. Serigne ngi ci làmb.
Waaw.
Préparé wul. Serigne pare na.
Stade municipal bu Parcelles Assainies gis nga léegi tey Serigne moom tey daa indi ay beeram rek.
Aju.
Aju.
Mais combat bee ko laaj nag.
Combat bee ko laaj, mais li ma jaaxal ci moom, nee na du ma wax ba le 24.
Ah, loolu doy na waar de.
Nee na du ma wax ba le 24.
Mais nañ ko ko may rek.
Waaye Sa Touba tamit daf maa waxoon combat Eumeu Sène, combat kii booy ñaa bi.
Waaw.
Du ma wax fekk combat bi jàll.
Ndeysaan.
Ma jël ko fu nekk, fekk naa ko këram.
Ndeysaan.
Mu ne aada du ma wax. Ma fekk ko ci làmb ji, mu ne aada du ma wax. Waaye après le 24 la ma wax lépp.
Après le 24.
Am na lu ma dee ci làmb ji de.
Wallaay.
Sa Touba Guddi gi muy jógee fii dinaan damay dem Jenwaar.
Lu mu la si dee? Waaw.
Vidéo bi maa ngi ko téye, moo ngi ci sama téléphone. Wax na ma ci loo xamante ni ah naa toog rek.
Dëgg la.
Naa toog rek téye ko ba ci kanam.
Ah, war nga War nga ñu see baaxee nag.
Dem Jenwaar man la tàggu. Ak chauffeur bu mën a dawalam boobu gàllaay.
Siège baa ngi na le. Siège roi des arènes.
Siège roi des arènes. Mais siège bi, est-ce que nangu ko ci Modou Lo yomb na fi mu toll nii?
Ah, yaakaaruma.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.